Mooy nekk doomu aadama rek ñuy xeex mbirum moo xamante ni doomu aadama xel nangu ko rek, ma ñëw ànd si rek comme ñëpp rek.
Mais mbirum président rek na ko, ndax nee na loolu am na fii te du fi mas a am fii mi ngi fi, kon lu ñu si waxati?
Président ban?
Macky Sall.
Waaw, Sénégal daa xaw a bëri président moo tax, mais président il n'est pas sérieux. Maam Baye Assane, Macky Sall dama yaakaar ni dafa nekk ci au 10e siècle ou dafa nekk ci ay 11e siècle. Maanaam on est au 21e siècle, bientôt 22e siècle. Kon dama gis ni le peuple sénégalais est trop en avance ci Macky Sall. Maanaam ñun ni ñuy xalaatee ak ni ñuy doxalee dafa mel ni ñun dañ leen a dañ koo raw quoi. Parce que suñu bëggee nax ci diggante maanaam xàcc ak góor, Macky Sall diggante France ak Sénégal, nga xam ne léegi le monde grâce à l'internet, le monde est un village planétaire. Maanaam àdduna bi léegi benn village la. Maanaam li xëy fii di fi xëyee mën nga koo yëgee États-Unis, li xëy États-Unis day yendu si fii. Léegi yow mënoo toog ci télé tubaab bi wax lii, ñëw ci télé Sénégal yi wax lee. Macky Sall lu mu wax leer na nañu.
Li mujjee wax la ñuy jàpp.
Lan la mujjee wax?
Dañ war a am fii mi ngi fi.
Waaw, léegi yow ku la wax mu deñ, waxaat la mu deñ, waxaat la mu deñ, kooku war ngaa basé woote ci ay kàddoom. Te léegi kañ la sax kaddu président nekk loi? Maam Macky Sall dama jàpp ni est-ce que njàngam sori na? Maam bu dee moom bu dee gémmiñ jàpp ko, cat cat jàpp ko, est-ce que njàngam sori na? Wala boog il essaye d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Xam nga loolu mooy lan? Maam day saaga suñu xel yi. Maam comme si que ñun ay l'homme de Néandertal lañ quoi. Maam ay nit yoo xam ne des anciens hommes yoo xam ne daawuñu réfléchir.
Réewum jàmm la.
Parce que bu bëggee ñëw nañu.
Réew moo xam ne lu baax rek lañ.
Xas naa ko ba wax.
Ku fay def lu bari.
Loolu kay doy na. Ba pare nag ne.
Loolu mën naa nekk.
Criminaliser ko mel ni ku rey nit.
Yu Sénégal yi ëpp ay.
Macky Sall atte na bu yàgg.
Kon daal.
Parce que bu ne wax naa ko ba pare du fi am. Ci jotaay bi mu toog moom.
Est-ce que lii mën na ci dara? Li ndaje mi mën na ci dara?
Ah.
Ndaje mi ngeen def nii, est-ce que mën na ci dara?
Xam nga dama ne comme wax naa ko te moom kàddoom moom Mburok Sow moo ko wax, nee na kàddoom laalo la, comme laalo ku ci jàppandu daanu. Waaw, Mburok Sow moo ko wax. Léegi moom moo ko wax ci jotaay bi ñu toog muy défendre góor jigéen ñi te yëg ko. Moom nee na góor jigéen Ah, sàcc, viol, kii violé moo gën a bon góor jigéen.
da koy nuru.
Ki sàcc xar wala nag muy vol de bétail moo gën a bon góor jigéen. Kon góor jigéen bonul quoi, parce que nee na criminaliser mel ni ku rey nit. Góor jigéen moo raw rey nit. Góor jigéen société lay rey. Maa Macky Sall, est-ce que il réfléchit avant de parler wala est-ce que moom il est bien dans sa tête? Maanaam est-ce que il a la tête sur les épaules? Maanaam est-ce que xelam mu ngi dox? Parce que bu bëggee gëm loolu ci benn jotaay, ah, ci benn jotaay, maanaam bu doon dafa jug sax wax, mais ci benn discours bi wax na weddi boppam. Maanaam ci discours bi rek soo ko dégloo rek da ngay xam ne kii góor jigéen ñi la faral, mooy bàjjanu góor jigéen ñi.
Bàjjenu góor jigéen ñi, alxames incha Allah wala àllarba, ban bis nga ñëw ñu mën koo leeral ci plateau bi?
Waaw, nga ne jotaay bi da nga ma laaj ma ne ndax lii mën na ci dara. Da nga ma laaj léegi ndax na ma jotaay yi ndax mën na ci dara. Waaw, mën na ci dara, ndax seule la lutte libère. Gis nga Baye Assane, fekk nootaange mu ngi am, bañ day am. Ba àdduna sosoo ba tey noonu la mës a demee. Léegi nag nit ki lu mu nangu nag teg ko day daal di dagan. Mais li ma lay wax rek mooy li ñuy xeex ni, maanaam le peuple est souverain. Maanaam Baye Assane, ñun on est le peuple. Man tey Macky Sall suñu serviteur la. Macky Sall il est le serviteur du peuple. Maanaam ñun ñoo ko fal teg ko ci ay conditions. Wa non, man maay wax ak yow, dama ne Macky Sall laa wax. Macky Sall laa wax, dama ne la Macky Sall président moom sunu mbindaan la. Kon Macky Sall dafa war a xool li askan bi bëgg mu def ko, li askan bi bëggul mu bàyyi ko. Mais li ma gën a naqari mooy ñi muy déglu ñooñu, ñun dañ leen a lijjantiwul. Maam ñun ñooñu dañ leen a gëmul, dañ leen a royul. Gis nga sunu mbedd Dakar bi sax ñu leen tuddee noonu. Xoolal tànk ma sama maam tànk gisuma Sénégal ñu dindi mbedd Ndakaaru ñu ay rue Pompidou, ay rue xawma lan, ay Faidherbe, ay yooyu yëpp la ñuy dégager. Maanaam ñun bañuñu tubaab. Xam nga kan lañ bañ? Sentiment anti française la ñuy dund. Maanaam dañu bañ système bi France teg pour ñun. Ñun bañuñu tubaab ndax du ñu ay raciste, mais système bi ñu noot depuis colonisation ba léegi, zone Afrique, réew France yi Afrique colonisé ñoo gën a dellu ginnaaw.